سان إلهي بالمناجات وبدل أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi am ba tey rek mbégte di ànd ak yéen ci seen émission Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xasida Online. Ci kaddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongay Abdoulaye Diop. Ci xarale gi ci centre de modulation bi Serigne Modou Mbaye Thiam, Thiam Baye Fall, fii ci Touba Milano, lëkkaloog Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. Noo ngi leen di nuyu toon te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan ngir liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi ko solo di ko liggéeyal Cheikhul Khadim, suñ boroom nangul ñu ko, Serigne Touba nangul ñu ko, te mbokk kook mbokki jullit yëpp. Noo ngi dellu si rek kon ci solo émission Daarul Xasanaat, waaye bala ma cee dugg rek, waaye it di beral ab nuyoo samay wëlëre, samay xarit, muy bépp équipe bu diaspora bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla te ñi ngi amal émission bu am solo, muy émission bi nga xamante ni mi ngi am ci immigré yi fii ci rajo Xassida Online, di amee ci bis bu jot, maanaam dimanche bu jot bu 21h jotee ci heure Italie. Ba tey it mooy ki ci gën a ràññee ko rek muy géwalu Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Mbacke Mbuub. Waaye it di baral nuyoo Serigne Abdou Ba mi nga xamante ni moom la feggoo liggéey bi, mook Papa Demba Dia, nga xam ni wax dëgg Yàlla seen Pastef bépp ñi ngi ko def ci émission boobu ngir leeral lenn ci nga xamante ni mooy yelleef yi ak àq yi ak wareef yi nga xamante ni immigré am na ko ci bitim réew. Bu loolu jàllee rek ñu jàll kon ci émission bi muy Daarul Xasanaat, di tombi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim Xadima Rasul. Solo émission bi tey lan lay doon? Xanaa rek jàngaat, xanaa rek fàttaliwaat, ndax suñu boroom moo ni fàttali dana jariñ ki gëm. Moo tax tey rek ñu gën a fàttali tomb bi nga xamante ni ñetti fan yi ñu génn toppoon ngeen ñu ci. Bi ci njëkk sama technicien Thiam Baye Fall tegaloon ma ci wolofalu boroomam ngir mën a gën a jàngat lan mooy Cheikhul Khadim. Waaye bis ba ca topp rek ma amaloon ku may dalal, muy wax dëgg Yàlla El Hadj Mouhamed Fadel Cissé ci Touba Espagne, muy koo xamante ni wax dëgg Yàlla xam-xamam màcc na ci jëm ci mbir mi, ndax it nag am na ci clavier gu yaatu. Tey jii nag wax dëgg Yàlla kon démb rek bi ngeen ñu toppee tam ñu amal ci benn waxtaan woo xamante ni borom wax xam-xam bu mag boo xamante ni wax dëgg Yàlla bari na ñoo xamante ni tarbiye na leen te gisuñu leen, muy Serigne Sam Mbaye, Yàlla na suñu borom yokku leeram. Tey jii rek ñu gën a feddali, gën a jàngaat muy tomb bi nga xamante ni rek kon fan yi yëpp ci ginnaaw, muy ñetti fan yi ci ngeen ñu toppoon, tomb boobu la ñuy fàttali, moom la ñuy jàngat, ndax it rek boobu tomb rek doy nañu ñun ñëpp ngir muy ab soññ, ngir muy loo xamante ni ab jàngale la, ngir muy loo xamante ni tërbiye la, ngir loo xamante ni li wax dëgg Yàlla danañu gën a mën namaat ban yeesluwaat, suubuwaat ci liggéey Serigne Touba bi. Ba tax na wax dëgg Yàlla kenn ku ne noo ko jàppe woon nga redoubler d'effort, maanaam takkuwaat ngir fas yéene ñàkkal Seexul Xadim, ndax moom mooy ki nga xamante ni moo jara liggéeyal. Kon fàttali rek tomb bi mooy lan, ni mu ko waxe woon rek, am na bis daal mu ni Yàlla dama wooteloo, woote na, ku wuy si wàcc nga, maa ci des. Dellu wax ni Yàlla dama wooteloo, woote na, ku wuy siwul wàcc naa, yaa ci des. Loolu ay waxama radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, doyoon na rek sax ma yam ci yooyu baat rek ni leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye rek ci laabire ci li nga xamante ni rek mooy dox diggante jullit ak moroomam, waaye li dox rek diggante taalibe ak moroomam moo waral sunu wax ji. Waaye du waxi xam-xam, du waxi martaba, du waxi baatin, waaye rek jukki ci lenn ci yi nga xamante ni rek wax dëgg Yàlla moo nu wër, te mën cee jàngat, man cee rëccu, man cee rectifier sunu bopp, waaye mën a jubal suñu bopp. War a mën a namit ci la nga xamante ni mag ña toppoon Cheikhul Khadim am nañ ko, seeni doom am ko. Nun kon sët yi, nun ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñooy daanaka troisième génération, lan lañu ci war a mën a jëlee? Ndax it nag wax dëgg Yàlla waruñoo yaafuus ba ñooñee sax xëy na bu ñu ëppalee, ndax jamono te noog Cheikhul Khadim, waaye nag it rek du tee ñu war a mën a amal ñamin la nga xamante ni Serigne Touba dencal nañu ko, ndax sédd na ñëpp. Kon xëy na séddin wi ni ñuy jële ji mbir mi moo des. Nan lañ war a mën a jële ji li nga xamante Serigne Touba dencal nañu ko, te fa mu ko teg wax dëgg Yàlla dara du fa xajam, ngelaw du ko yóbbu, dara du ko fëkk. Kon sunu pastéef, kon sunu takku, kon sunu dëggu moo ko war a mën a jël, sunu taalibe moo koy jële. Waaye taalibe gi rek du yem ciy wax, waaye day ànd ak jëf, day ànd ak jëf, te jëf ju sell, jëf joo xamante ni ngistal dugg ci, jëf joo xam ni rëy dugg ci, jëf joo xamante ni kiñaan dugg ci, waaye jëf joo xamante ni wax dëgg Yàlla ju sell, ànd ak xol bu sell, ànd ak wax ju sell. Loolu yi moo ci tax a jot. Te it ndax nag Serigne Touba lam liggéey lu koy xajamal du ko yàq, waaye lu koy nar a yàqit nag da nga koy sori rek. Waaw, ndax wooteeb Serigne Touba boobu mu wax ni Yàlla dama woote la woote naa, sa wér-gu-yaram gi nga am tam doy sëkk, tubaarikàlla suñ borom baaxee la ko, ndax wuy si nga ci sa wér-gu-yaram. Foofu rek damay def li ñuy wax point d'interrogation, bàyyee la laaj bi nga xool ndax wér gi lay suñ borom baaxee, te it tëddoo, lottoo, laggiwoo, sa cër yëpp mat na. Waaw, ndax wuy si nga ci? Xanaa rek dellu ci wolofalub Cheikh Moussa bi muy wax ni wax dëgg Yàlla wér gi mat lool, cër yi mat lool, jaamoo ko jot na. Waaw, ndax sa jot gi nga am suñ borom baax la nga am ak jot, ndax wuy si nga ci? Foofu yi nag dama la koy joxaatu laaj rek nga seet sa bopp, ndax jot gi nga am te li ci ëpp yaa ngi koy neenal, li ci ëpp yaa ngi koy niilal, sax ci télé bi di xool lu bon rek. Boo jekki-jekkee rek xam ni kat war ngaa jàng xasida, nga daal di gàddu xasida ga gën a gàtt rek nga ne naa ci barkeelu. Gaa ñi jàngatuñu xasida, dañuy barkeelu léegi. Gaa ñi jàngatul Alxuraan, dañuy barkeelu. Bu njëkkee rek naa ci barkeelu. Te bu njëkk da nga daan war a toog am say dog looy def Alxuraan, la ci gën a néew, donte sax benn araf, waaye na sell, donte benn aaya, waaye na sell, donte ñaari isib wala juróomi isib wala ba 10 wala ba 20, waaye nga jàng ko ba sa yaram tàng, mu leer na leen li waxi suñ borom yi nga doon jàng moo wàccan ci sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne waxi suñ borom jooji nga jàng moom la Serigne Touba doon wax naan ko kitaab biyu kitaabu rabbikaani li wa kuntu lahu walillahi bi sakkantu. Nga xam ni waxi suñ borom jooji nga doon jàng ci la Serigne Touba jël araf fu ne mu tagg ci sangam ba def ci lii nga xamante ni nit ñi nga xamante ni ñi ngi xayma ñi ngi koy wax ni ay tonnes yu bari la. Waaw, ndax lii nga xamante ni mooy sa jeunesse di sa ndaw, ndax wuy si nga ci wuy si Seexul Xaddim bi? Loolu it nag ma defaat ko laaj rek, defal la loolu tubaab di wax point d'interrogation, nga seet sa bopp, xool ba nga juddoo ba tey ak fii nga toll, sa jeunesse boobu lan nga ci liggéeyal Serigne Touba. Te it nag Serigne suñ borom subhanahu wa taala sa ndaw googu yi ci la gën a soxla, ndax foofu fi la lépp soxla, adduna fi la la soxla, bakkan fi la la soxla, seytaane fi la la soxla, waaye suñu borom fi la la gën a soxla. Suñu borom nee na bëgg na ku ko jaamu lool, waaye kam gën a sopp mooy ndaw luy jaamu Yàlla. Nga gis Iblis nee na moom li ko gën a naqari, li mu gën a bañ daal mooy ndaw luy jaamu Yàlla, ndax nee na naxam yu bari yi, fenam yu bari yi, ngeen jégal ma ci baat bi, lëreem yu bari yi, pakkam yu bari yi, ndaw lu ko wan ginnaaw dem di jaamu Yàlla, nee na ndaw loolu gën a bañ. Waaye nag la ma sama genn góor gu baax rek daan wax ni ma daal, bis boo gisee mag moo xamante ni dama nga bijjaaw, laggiwut, amul benn handicap, muy tàllal loxoom di yelwaan, man ngaa waat ni loolee mag ba muy ndaw mësta jaamu Yàlla, mësta liggéeyal suñu borom dara. Boo ko ñemee, bu la neexee dem laaj ko ko.
Ndax it nag feeñ na mag ñi liggéeyal suñ borom, boo leen gisee xàmme leen, noppalu lépp lañ leen dañ leen koy defal, lu yanu lu baax andil leen. Waaye nag mag moo gis rek laggiwut, patut, amut benn handicap, nee na mbiram daal matewut, mu xëy di tàllal loxoom, man ngaa waat ni kooki ba muy gone fu mu masa yendu kenn du fa nelaw ndax po. Waaw, léegi ndax sa koom-koom mi nga am, wooteeb Sëriñ Tuubaa boobu wuy si nga ci, yaa ngi liggéey, suñ borom a ngi lay jox saw ñaq, ngay liggéey tubaarikàlla di am li ngay am. Ndax it nag li nga war a mënoo ko weesu, waaye li nga ama ko si néew te nga ko doyloo te liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Waaye boo demee ci daayira bi, bu nuy laaj nga bàyyi biyee ca kër ga, jël sa weccet di joxe. Boo nga xamante ni ñi ngi laaj ci jàkka ji, nga yëkkati weccet di joxe. Nga xool kees yi nga xamante ni ñi ngi koy teg ci jàkka yi, kees yi nga xam ne ñi ngi koy teg ci daayira yi, ay weccet rek la fees. Li ko diisal duy biyee, weccet rek la feese. Waaye lu ko waral? Ndax jàpp nga ni weccet woom nga joxe, ndax it nag li Baye Murid Thiam daan wax rek, maa ngi koy nuyu te di ko ziar, li ngay joxe bu dee gaañu la fi mu jóge, fa mu jëm du fa defar dara. Muy lu wér. Li ngay joxe da ngaa war a yëg ni lu rëy nga dagg ci sa bopp joxe, fa mu jëm mu def fa dara. Bu ko defee buy delsi defal loolu baax a baax, defal lu rafet, defal loo xamante ni mooy ngëneel. Waaye nag jàpp di jàll rek, jàpp di jàll rek, jàpp ni compte bi daal dafa war a doon nga naan am naa nangam rek di tëdd di gént rek. Waaye nag la sama waa ji doon wax rek, nee na daal jal ko jël ko jafe na, da ngay jal jal bi, Yàlla jéggi jal bi jël la, ñu jël la, suul la, jal la, jéggi la, dem jël jal bi séddoo rek. Kon nag sëñ bi, li nga xamante ni ñu ngi koy njëkkante, ay taax, ay tabax, ay oto, ay yu yéeme yoo xamante ni àdduna rek lay des, waaye ji teñ ca liggéeyal suñu borom, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax it nag fii lañ koy bàyyi, bu dee tabax fi nga koy bàyyi, bu dee soxna fi nga leen di bàyyi, keneen koo xamante ni mës ta xam lu tonu ciment di jar mooy dikk tëdd fa, yor tabax ba, yor soxna ya, di ubbali palanteer te naan waa ji jàmbaar la kat, te moom mës ta xam sax lu tonu ciment di jar. Yow fekk yow nga ko doon dajale rek, yow fekk nga dee nga bu yàgg. Kon nañ góorgóorlu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ci woote boobu nan ci wuyu ci sunu koom-koom. Waaw, ba tey woote Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne nee na ku wuy si wàcc nga, moom moo ci des, te bu ci des rek suñu lépp ñëw. Sa xam-xam boobu yi nga am te muy xam-xamu diine tan jàngaloon la ko rek, waa ndax wuy si nga ci? Ah, laajaat naa la ko, seet ko ci sa bopp rek, li nga xamal ko si néew te nit dend ak yow, léeg-léeg nga gis nga koy gis muy jamuj bu metti ci julli wala lu mel noonu ci diineem te mënoo ko ko xamal, nga toog rek lank ni ah kii daal naa ko bàyyi, daa dëgër bopp. Te yow li nga xam dañ la koo jàngal. Waaw, ndax wuy si nga ci? Te it sax doo yem ci loolu, léeg-léeg sax nga dégg koy wax nga koy critiquer. Boo déggee koy wax sax doo xool li la ci war a jariñ, déedéet, da ngay xool fa muy damay yax, da ngay xool fa muy juume. Te nit ku ne nit matut, suñ borom rek a mat, allahu jalla jalaaluhu rek a mat. Waaw, ndax kon sa xam-xam boobu yi yaa ngi ci jàngale? Ndax it nag suñ borom bëgg na kuy wut xam-xam lool, waaye kam gën a sopp mooy ko xam ba noppi di ko jàngale, te muy xam-xamu diine. Ndax it nag bu teguwut ci diine ay nax dong lay doon. Bu doon loolu kon tubaab yaa ñuy raw, raw ñu fii, raw ñu fee, ndax am nañ xam-xam, waaye xam-xam bi dafa teguwut ci diine. Kon nag sëñ bi, te ñoo xool li nga xamante nii ñoo ngi koy dund. Cheikhul Khadim day wàcc na, wàcc na, wàcc na, kon noo ci des? Ndax moom xaarul ba am problème di wut solution, déedéet, ay solution da ko wut bu yàgg teg. Lim ni Yàlla dama woote loo woote naa, ku wuy si wàcc nga, maa ci des, maa ci desam gooji yi wut nay solution teg ko fële, ku wuy si rek gariñu. Nañ góorgóorlu ñun, rafetal sunu nekkin, rafetal sunu jaamu Yàlla, sellal sunu jaamu Yàlla, te bàyyi barde barde gi ñu koy def ba ci nga gis sax faatee ju mat sax gaañi tareetun ko, wala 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 rek daal di sëlmal, boo taboo sëlmalee ci télé bi rek ngay jàkkaar loolu. Te it nag sëñ bi ab dënn benn xol rek a ci ne. Mënoo ni ma dama bëgg sëriñ bi te bu mu foo génnee sëñ bi nga cay jooy ak xeex. Mënoo ni ma dama bëgg Alxuraan te buñ tegee ay musique ngay fecc. Mënoo ni ma dama bëgg xasida te boo duggee ci kër yi xasida yi ñu benganeel ko, jël ay kaas ak ay or ak i nu mu tuddate ak i calendrier, orné ko bibliothèque yi, xasida yi ñu teg ko fa doye di. Mënuñ ni ma dama bëgg xasida yi te parfois neexee nga koy xeeñoo di génn bàyyi xasida yi, waaye da nga xamut lan lay lañ la jëriñ ëllëg. Kon woote Sëriñ Tuubaa baa ngoogu, nañ ci bàyyi xel te jàppalante te xam ne li ñuy jëriñ mooy wuy si, te wuy si nag mooy anam yi nga xamante ni rek wax dëgg Yàlla laaj naa ko, te yooyu rek daanaka sax ñoo ci gën a néew. Waaye nañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci nit ñi, ci doomu aadama yi. Ba tax na xam-xam yi nga xamante ni nii ñenn ñi am nañ ko, dem na ba ñu ngi dàq amuk sëriñ. Jàpp nañ daal nañ ber seen yoonu bopp, ndax nag dañ naan mokkal naa Alxuraan, xam naa li ñuy wax tafsir, nangam ak i nangam, nangam ak i nangam, ba tax ñu ni ab sëriñ daal jaruñu dara. Démb ba amal naa ci waxtaan, Sëriñ Sambay wax na ci li ci xew. Kon nag xam naa li may def rek tey, sama technicien Thiam Baye Fall, damaa bëggoon rek nga dugalal ma Sëriñ Xaadim Sylla, moom lan la wax ci ki nga xamante ni amatub sëriñ, jullit bi nga xamante nee na dafa jàpp rek ci rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, jokkoo ca moom rek, amut keneen kum doxale ci digganteem. Kon Thiam Baye Fall, maa ngi lay ñaan rek booy yeggale bu jekkee rek nga dugalal ma sëñ Xaadim Sylla moom it ci laaj boo nga boo xamante ni defoon nañ ko ci sëñ Sam, moom it ñu laaj ko lan la ci xam ci xam-xamam bu sell ngir doomi aadama yi, ngir mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi mën cee jëriñu. Kon dama lay bàyyi rek nga dugalal ma loolu, bu ko defee ñu mën cee jëriñu.
Mu mel ni comme ni mu ko waxee, wàll la goo xam ne xëy na su ko jotaay bi maye woon sax, gis ngeen ko ci mujj, maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex. Waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islaam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ joni tey jii, ku amul sëriñ amul. Xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ. Mën nañoo waxee ne ku amul tariixa it amul, comme ni ko sëriñ Sam waxee. Ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ, ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiya, boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur, am na statut, am na ay principe comme ñi sëriñ si am. Am na it ku ñu teg ca bopp ba, ku ñu tuddee amir wala raisul jamaa, koo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tereem. Ndax buñ seetee ci jamaat salafi yi nga xam ne bokk na ci yi jiitu, mu demee ni Ixwaanul Muslimin, muy les Frères musulmans, xam ngeen ne Asanul Bana mooy seen sëriñ, mooy seen guide spirituel bi nga xam ne ci la ñuy dellu. Bu ñu demee ci jamaatu tabliix bi gën a siiw, nga xam ne ñoo yaatu ba ak ci Sénégal et ak ci réew yu bari, danañu fekk ne ñoom itam Pakistan la juddoo, Abul Ala al Mawdudi mooy seen sëriñ, mooy seen référence. Ba ci bu ñu demee ci lee nekk Sénégal ñu di ko wax Ibadu Rahman, xam ngeen ne arakatu Ben Badis, Sëriñ Mouhamad Dramé ak Sëriñ Moustapha Diop Male xam nañ leen, Algérie la juddoo. Ñi ko sos mooy Alaaji Cheikh Touré, ñoom muy ay étudiants yu fa nekkan doon jàng, Sëriñ Sam mi fa la nekkan ci yooyu jamono. Ñoom ñëpp ci arakatu Ben Badis lañu juddoo, la ñuy sosoo, ñoom it Ben Badis mooy seen référence.
Fii Sénégal léegi am nañ seen amir.
Ba ci Sénégal léegi am nañ seen amir buy Sidiloo. Xam ngeen ne Oustaz Malick Ndiaye nekkan na ko, Oustaz Alioune Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Kon mu mel ni mépp mbooloo mu ngeen fi dégg ñu naa leen amul sëriñ wala ñu naa la ci yonent bi lañ jekk amul. Xëy na kay loolu dañ ko tudde sëriñ, dañ ko tudde sëriñ, waaye am nañ loo xam ne ni ñu jàppe nun suñu sëriñ si lañ leen jàppe. Seeni digal la ñuy déglu, seeni tere la ñuy bàyyi, am nañ ay principe yi tarixa yi am. Kon nag ñu ci baree bari leen a bëgg a féewale rek, bëgg leen a jëllal bi ci li ngeen nekk, waaye ku amul sëriñ amul. Képp ku nekk ci biir diine islam te amuloo sëriñ, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, saytaane kon mooy sa sëriñ. Tey cosaanul sëriñ, Sëriñ Saam wax na ko, Alxuraan wax na ko, wa tabi sabila man anaba ilay, Alxuraan moo ko wax. Da ngeen topp yoonu ñi nga xam ne ñoo aw ci sama yoon, di def samay digal, di bàyyi samay tere. Alxuraan dellu waxaat na it ne na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi, topp wa ulil amri minkum. Kon wa ulil amri minkum ba tey sëriñ la. Wabtaxoo ilayhi wasila tey ba tey sëriñ a ngoogu. Naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam it ñëw ci ni ko Sëriñ Saam waxee ne bu ngeen nekkee sax di ñetti nit tey ay jullit, na ngeen tànn kenn koo xam ne mooy seen njiit, ngeen di def ay ndigalam, di bàyyi ay teram, ndax ca loola la barke nekk. Kon képp koo xamee ne maanaam amuloo sëriñ ku nekk, seytaane mooy sa sëriñ, ndax wuute nga ak ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu.
Ok, jërëjëf Thiam Baye Fall, ñoo ngi lay ñaanal ci xarañ gi.
Mu gën a jàppandi. Wax dëgg Yàlla, noonu nga ko tege rek, loolu leer na naññ. Ñoo ngi santit Sëriñ Xadim Sylla, di ko ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram, ba wax dëgg Yàlla ni nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba ci diine ji, di ko liggéeyal ci xam-xam bi, suñ boroom defal ko lu kaweek njortam. Waaye nag kon gaañi wax jàngoogu rek, wax ji daal dégg ak jëfe rek la war a àndal, ndax it nag looloo taxoon mag ña raw ñu. Kon nañ xool suñu bopp, sellalaat suñu bopp, defaraat suñu pastef daal, ba wax dëgg Yàlla ña nga xamante ni wax dëgg Yàlla jiitu nañu ci sëñ bi muy mag ña, ñu fexe ba am ñu am donte bu tollut lañ amit, waaye nu nit li nga xamante ni sëñ bi faggul nañu ko te xam na liñ tollool, kenn ku ne ci sa pastef rek ci ngay jariñu. Boo bëggee xam daal fi la sëriñ bi toll, xoolal yow foo toll sëriñ bi, ndax it nag war ngaa xool ba xam màggal gi bu ñëpp téye woon sa loxo ndax dina dox, ndax kër Sëriñ Tuubaa yii ñu wecceeku bu ñëpp defoon ni yow dana dox, dana fi am, ndax daayira bi bu ñëpp defoon ni yow dana dox wala déet. Waaye nag li ma leen waxoon rek, képp koo xamante ni daal wax dëgg Yàlla am nga fi jafe-jafe, am nga fi problème, wax dëgg Yàlla gisaguma fi ku am problème ba woo wax dëgg Yàlla sa wayjur, ku fi jaaxle Sëriñ Tuubaa rek ngay woo. Kon nag ka ngay woo wax dëgg Yàlla, rafetal sa digganteeg moom, rafetal sa digganteeg moom mooy tax boo ko woowee rek mu mën a ñëw. Te it nag ñu bàyyi kasar kasar jiñ koy woo, ndax mag ku koy woo da nga koy woo ci li ko jar. Ndax it nag ñàkk xam Sëriñ Tuubaa mooy tax lu jug rek nga ni sëriñ bi, lu jug nga ni sëriñ bi. Sëriñ bi moom li ma leen waxoon daa jar a jël teg ci coffre-fort, tëj ko, seere ko ba mu dëgër, te xool ci ñi nga xamante ni jamonoonte noonu moom, mu yar leen, tarbiye leen, ñu liggéeyal ko ba am bañ am ngërëmam. Ñooñu rek doy nañ exemple. Yenn taalibe yu mag yi képp sax rek doy nañ exemple. Waaye sëriñ bi képp koo xamante ni daal wax dëgg Yàlla yaa ngi dund sëriñ bi, waroo fexe nag lu jug rek kasar kasar rek nga ni sëriñ bi. Ndax it nag li may wax rek, kenn du yor bal boo xamante ni buy rey ñay la ngay jàpp ay picc di diir, loolu ak ñàkk fayda mënu ko weesu. Kon rek ma fàttali tomb bi nga xamante ni tey jii moom lañ doon jàngat, muy tomb bi nga xamante ni rek yaatu na, doy na sëkk, ñun ñëpp ñu war koo def loo xamante ni ab objectif la, teg ko suñu kanam di ko dund, mooy sunu sang, sunu sëriñ, sunu yës, sunu wasila, sunu yaakaar, Cheikh Ahmadul Xadim Xaadima Rasul. Mas na ni daal Yàlla dama wooteloo, woote na, ku wuy si wàcc nga, maa ci des. Dellu wax ni Yàlla dama wooteloo, woote naa, ku wuy siwul wàcc naa, yaa ci des. Kon xanaa rek di wax dëgg Yàlla ziyaare xalifa yi cheikh yi Serigne Touba yëpp, di ziyaare xalifa yi doomi Serigne Touba yëpp, di ziyaare sama mbokki taalibe yëpp, di ziyaare sama mbokki jullit yëpp, di leen baalu àq rek te di leen baalu àq, di leen xamal ni rek wax ji képp ku ci gis sa bopp daal nga xam ni jublu moo ko ci yow, waaye rek laabire, waaye lépp lu ci dëngit rek ngeen xam ni tam wax dëgg Yàlla sama matadi rek la, ndax man as ndongo képp laa. Waaye lu ci jub rek ngeen xam ni haza rahmatu min rabbi la, yërmande suñu borom képp la, waaye du sama xarañ, du sama baatin, waaye du sama lenn rek, waaye wax dëgg Yàlla yéene ji ëpp na foofu yi. Xanaa rek ma defal leen ngërëm loo xamante daal wax dëgg Yàlla maa ngi koy gërëm képp koo xamante rek yaa ngi déglu rajo Xassida online tamit jóge fii ci Touba Milano. Ziyaare bu baax rek Alaaji Mouhamed Fadel Cissé mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom it amaloon naa moom waxtaan wi. Ziyaare bu baax sama mbokkum taalibe Serigne Bargu Diop, di ziyaare bu baax wax dëgg Yàlla Baye Serigne Gueye, di ziyaare waa daayira Milan yëpp, di ziyaare waa daayira Touba Zingonia, di ziyaare fépp koo xamante rek kër Cheikhul Khadim nga fa, di ziyaare wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni kon tekk ni ma leen ko waxee yaa ngi béggee lii di émission Daarul Xasanaat. Kon ma jox leen daje rek beneen yoon incha allah. Yàlla na si borom wàcc jàmm ci jullit ñëpp bi jaay sayyidil awalina wal axirina sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Muridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
سان